Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal daal dinañ annoncé ci fépp, wala boog journal yëpp ñu ngi wax ni carrément ni baril yi njëkk commencé naa génn, te projet bi mooy ji ma dem ba ci 100 000 barils par jour. Leen wax ne nag pétrole moom bi boo def ci attention nag, parce que lu tàkk cim réew, pétrole ko taal. Waaye di wax ne nag mu nekk loo xamante ni premier ministre annoncé woon na ko ni voilà, dinañu revoir contrat yi, renégocier ko. Loolu la am solo la. Renégociation nag buñ koy wax moom, waaw, daal di saxal li fi ne, am li ko ëpp moo fi nekk. Li fi ne dafay nekk ak la loo xamante ni c'est intact, ji ma xool naka la ñuy wutee lu ko ëpp. Voilà, lii nag moom mooy renégociation. Ñu wax ne bu doxee ci loolu, parce que jàpp ma ni nit xanaa dina renégocier pour delloo ginnaaw réew. Loolu moom kenn jàpp ko, parce que buñ ŋàññee ni lii baaxul, voilà, boo renégocier pour yaatal lay doon. Waa di wax ne nag premier ministre annoncé na ko, di wax ni na ko ci Sénégalais yi jàppale, na ko ci jeunesse bi jàppale. Ah, ñun de, en tant que Sénégalais, képp ko taxaw ni day renégocier benn contrat mu jëm ci wàllum mine ak loo xamante ne ressource minérale la au Sénégal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw nga renégocier, Sénégal daal di ci am lu, parce que contrat yi fi nekk, Sénégal am na ci gaa. Li gars yi di annoncé ci télévision yi yëpp, manque de lecture la ci contrat yi et cetera, parce que li ñuy annoncé ëpp na li nga xamante ne li ñuy annoncé moo gën a ndaw li Sénégal di am dëgg-dëgg, li Sénégal di am dëgg-dëgg ci contrat yi, parce que tamit affaire yi ay évolution la, chaque étape ak li ci Sénégal di gagner en plus. Voilà, di ko nag gars yi par yenn saa yi mën nañoo yem ni way à partir de la signature et cetera, jox la boobu taw mu des yeneen information yu bëri. Mais contrat yi disponible na, nit ñi war ko lire, voilà, di xam lan moo ci nekk, di ko wax nit ñi, nit ñi di ko xam. Waaye aussi bu renégociation ñëwee am lu ëpp li nga xamante ni moom la Sénégal war a am ci biir jamono, voilà, nous ne pouvons que applaudir et accepter, wax dëgg Yàlla, parce que nag boo ñëwee ñu ni la tey yow sa salaire 2000 euros la, bis da ngaa war a renégocier sa contrat pour am 3000 euros, ku koy bañ? Voilà, Sénégal war na am par exemple 10 %, ñu daal di la ni wooy dañuy renégocier pour Sénégal am 25 %. Ban Sénégalais mooy bañ loolu? Topp ci ginnaaw gouvernement bu ko mën a initier, daal di wax ne ko carrément ñi ngi ci ginnaawam, mu jéem a lijjanti loolu. Bis bu ko réussir ba taxaw ko teg ko ci kaw table yi, Sénégal mun cee gagner yeneen i suuf. Voilà, lii nag moom lu am solo la, il faut nit ñi xam ko. Waaye nag tey ci aussi baax na lool, parce que ci biir jamono Sénégal ci ay étincelle constant ci lay nekk. Voilà, il faut nit ñi di moytu dëkk bu tàkk pétrole ko taal. Jërë ngeen jëf.